Dikkati naa. Loi bay criminaliser ngóor jigéen day ab cuuc la bu fettegul cib nenam daal di faatu, yàq na omelette te du doonub ginaar. Laas yéene kaay ne ma député yi day ñoo yàq gi la cuuc. Ñoom nag majorité parlementaire bi ñoo daal di dàq lépp. Turbine ne ma député yi kay dañu lànk ne ngóor jigéen de su ko criminaliser fii ci réewum Sénégal. Leer na, proposition de loi ba nag ñu ne irrecevable la, maanaam mënuñu koo nangu ba koy saytu ba ciy dugal nag ay wot. Yéene kaay des média bi ne ma Assemblée nationale day dañoo daal di sukkandiku rek ci code pénal bi nga xam ne daal dinay dàq lépp lu jëm ci wàllu ngóor jigéen wala jigéen ak jigéen yuy sëy. Waaye la ñu fàtte mooy Tribune ay wax ba tey de jamono dafay dox, ñoom nan leen di woowee sax dafa daal di soppeeku, ndax nag ci biir ñoom am na ci ñoo xam ne nag ay transgenre lañu, ñenn ñi ay bisexuel lañu, ñaar yépp lañu, dañuy sëy ak góor di sëy ak jigéen, ñenn ñi ay transsexuel lañu ak yeneen ak yeneen i tur yoo xam ne deesu ko wax nii. Waa assemblée ne président Macky Sall day nëbbul ak péetéem, saa bu nit ñëwee wax ko waxum góor jigéen lam la cay tegal moom moo di duñ ko daganal ci réew mi. Tribune ne ma duñu ko daganal, waaye lan moo tere ne ku ko def ñu tegi daan yu mat sa kaw. L'Enquête quotidien ne loi ba day la ñu daal di gàntal daar daar, moom dafa feccul sax cib nen. Loi bi nga xam ni ànd sàmm jikko yi da ko tegoon ci bakkanam, fas yéene xeex lépp lu jëm ci wàllu ngóor jigéen ak lu koy doxal ci réew mi. Boobu le loi la Assemblée nationale ne duñu ko sax saytu ñoom ba di ko nag wotelu. Pape Diop bokk gis-gis ne la leer ba leer daal mooy ñun duñu république islamique. Source aané yi la ma la mën a wax te mu leer ci nopp mooy lu toll ci 19 ñoo bokk ci bureau bi nga xam ne moo waroon saytu loi bi, 10 dong ñoo ñëw ca réunion ba, 9 ñoo wote ne bëgguñu loi boobee daal di jàll ca Assemblée nationale. Moo tax it Serigne Bara Mbacke Dolly yekk na leen keteme, daal dinay waar Moustapha Niass, Gadio ak Abdou Mbow ak ñeneen ña nga xam ne ñoo nekkoon ca saal ba, xamal leen ni nag dundakum góor jigéen jurul jàmm, l'islam da ko sib, yeneen i diine sib ko. Vox Populi ne Jamra day mer ba futtu la ñu def ci dàq gi ñu dàq nag boobule loi bu war a criminaliser ngóor jigéen ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien ne réew mii di Sénégal baykat yi day buñ jógee ci jaaraama gërëm leen, yërëm leen it daal dinay war. Ren jii yéene kaay bi ne ma mbay mi daraa ci doxul, ña nga xam ne ñoo doon jënd gerte gi ci réew mi ngir yóbbu ko bitim réew dañ leen tegali taxe, ñoom it ñu daal di fay jaare faf sax daal di bude ndax mbayum ren mi baaxul. Nguur gi nag 9 milliards la bàyyi mu wadd ci suuf ngir nag daal di leen di encourager ngir ñu jënd gertes baykat yi. Gerte gi bëriwul, baykat yi nar a nekk ci jafe-jafe. Dakar Times ne ñu nekkoon ci jafe-jafe ci Géejawaay de lu toll ci 400 ci njaboot daañu jot seeni kayitu kër ña dëkk ca wàqi naan Nimzaat la. Sud Quotidien na ma boobu ña ngay waajal élection locale yi, élection la yoo xam ni bari na ci dëkk, enjeu bari na lool, ku ca tebbi tebbi aas moo tax du yomb ci yooyu la gox, fu ci mel ni Ndakaaru, fu ci mel ni Pikine, fu ci mel ni Géejawaay, fu ci mel ni Thiès, fu ci mel ni Ziguinchor, fu ci mel ni Touba. Yéene kaay bi ne ma dëkk yii ma lim élection locale yi dina fa metti lool, tàmbali naa metti kay ca diiwaanu Yoff. Candidat bu gëm sa bopp ba dafa porter plainte militant yu Abdoulaye Diouf Sarr ndax nee na ay violence yu metti la ñu teg ci ndoddam ak ci kaw ay militant am. Léegi nag dafa mel ni porte à porte wala ndaje wala ay tee débat déli la ca Yoff. L'exclusive yéene kaay ne ma ca Daaru Mustiit ay ñoñu Modou Diagne Fada dundaloo nañ leen jaxaat na ma foofee ay ndaw ñoo xam ne ni meeting bu tête de liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar du fa am. Foofee nag ay nervi jàpp xale ya daal di leen di dóor ba maar day taali, ñoo am cay gaañu gaañu yu metti, am na ñoo xam ne sax évacué nañ leen l'hôpital. L'exclusive ne ma te mbir mi day du mujjee fenn boo moytuwul. Moo tax it Gawsu Koma, candidat wallu ci Yëmbal Noor, ma ngay xam le ni ku ñu war a tabb ak fu mu mënti doon mooy ko war a génnee askanam ci jafe-jafe. Xoolal ma fii rek ci Yëmbal Noor, jafe-jafe yu metti la ñuy dund, te moo ne day la ñu am ci suuf mënoon naa génne askan wi ci jafe-jafe yu metti nga xam ni nekk nañ ci. Booba Makkee ngi jéem. 24 heures yéeni kaay jox kàddu Sëriñ Modou Gueye mu xam le ni askan wi sonn nañu, xiif nañu, mar nañu, askan wi jaaxle nañu. Booba Macky Sall moom talul leen lu dul ay teere ki BRT, te loolee dëgg-dëgg du suñuy priorité. Tribune yéeni kaay ne ma boole ci port bu Ndaayaan. Moo taxit Amadou Gueye bu UNIS daal dina fay xam le ni port ba day IGE da ci war a dugal loxoom ñu daal di koy contrôler. 24 heures yéeni kaay ne ma gaayaa ngi wax Macky moom ma nga tal liggéey ba, xamal na ay jëwrinam ne leen buñ leen jébbalee budget 2022 bi daar daar tàmbali leen liggéey yi. L'évidence yéeni kaay ne ma loo ci mënti déggit xaalis moo bëggut bruit. Moo taxit situation bu jafe lool moo am diggante impôt et domaine ak trésor. Laas yéene kaay ne ma du foofu rek de, justice moom it ma ngay bëx-bëxi, système gaa baaxatul, dara doxu ca, diggante nag ñàkk respect dignité humaine yi, respecté wuñ doomu aadama la ca ëpp. Te boo xoolee gaa yi ni ñuy dundee ci kaso bi, danxalikoo gi, lekk gu bon gi, yenn saa yi mu ami torture, loolu boo ci dollee ñàkku magistrat gu doy gi, moo tax atte yi yeex, avocat yi manqué na, greffier yi manqué na, indépendance de la justice moom kenn waxatu ko, moomu nu seen cëggal guy. Laas ne ma lii tax justice bu réewum Sénégal ñoŋam dina yeex lool. Tribune Sport ne ma CNG day dëggal na ni Bombardier daan wu njëkk wa mu daanoon Balla Gaye 2 am na ca ndam, kon léegi dootul avertissement, jël la. Laas yéene kaay ne ma ca Coupe d'Afrique des Nations ndoorte gi day neexul ci sunu gaynde yi, daal dinañuy dàq seen stage cas Covid ya Yokku ca tañeer ba. Moo taxit am na ci gaynde yi ñoo xam ne jotuñoo dem ca Cameroun. Réew mi quotidien ne ma boobu réew maa ngi toj ak i ñaawteef. Jam nañu fi ak mbër ci xeex bu lañ see bii daal di faat doomam ci fëgg gi mu fëgg buntam. Libération ne ma kaaba gi nag moom Awa Njaay moo ko xadd. Ab xale bu jigéen boo xam ne dafa ami crise moo doon jàngi. Awa Njaay kidnappé ko, yóbbu ko ci këram. Luy liggéey ca kër ga moo koy def, rax ci dolli ay doomam yu góor di sàkku xale bu jigéen bi. 15 at la am xale bi. Octobre ak tey ña ngi ko kidnappé, di ko liggéey loo def ko esclave sexuel. Critique yéene kaay ne ma ñun ki ñu doon ak esclave am du kenn lu dul coronavirus. Gaa yaa ngi koy sàggane nag mu lali basangam. Démb 520 infection am nañ ko. Bu leen fàtte ni ba tey mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.